20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga ma duma?
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari. Doo xeex.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Mbokk yi, amaan mbégte bu baax a baax taxaw ak doomu kër mbir bi, doomu ji nan ci kër mbir ak fan tundu ci tundu jeeñeer, sëtu mbër, doomu mbër, rakku mbër, papaay mbër. Ñu gëj koo gis nag, coow li nag bëri na. Bébé Gouy Gui fi laa ko interrogé si Lutte TV, mun ma yaa daw avance bi. Ñu bàyyi la nga nuyu, ñu waxtaan ak mbapati ba xam ndax déwén da ngay yéeg wala ba tey catégorie nga desoon ngay desam déet. Nuyu naa la.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen salaa salaam, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal tamit Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam ban fekk suñu njariñ. Waaw, di nuyu Sénégal bi yëpp, fépp fu supporter Tony nekk rek ñu ngi lay béggee ci diaspora bi fépp, El Matador, Alaaji Fall, xam nga Al Maktoum, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Baye Alaaji, Baye Góora, Baye Góora tamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, di wax ni ñun ñu ngi si li ñu war a nekk rek, parce que ñun duñ delloo avance, parce que ku toog bëgg a bëree, xam nga tax amoo combat ngay wàcce di am ay 6 combat, 7 combat si benn bis, kooku yaakaar naa benn combat du tax ngay daw affaire yooyu quoi. Ni nga ko dégg rek lañ ko dégg ah. Waaw.
Après Jackson 2 ba léegi ñu lay contacter Bébé Gouy Gui, ñu ne promoteur wax na ba discuter ak yéen, ñaari promoteur, benn bi nga delloo avance yi, beneen bi nga ne da ngay tàggu say mbokk, ba léegi say mbokk joxaguñ la confirmation.
Maanaam ñun li may wax rek, wax moom day leer, parce que si site internet la ñu nekk te balaa guddi ñëpp jot si. Dégg nañ muy interview di wax moom Bébé Gouy Gui ni Tony dafa daw, mais ñun mosuñoo téye avance promoteur. Promoteur ñëw na def démarche pour bëgg sama combat ak moom. Ñu dem première lamb bu njëkk ba bi ñu paree mu jël Pokola, ñu jël Jackson daan ko, mu ñëwaat ñu bëggaat, ñu bëggaat, ñu joxewaat suñu accord. Ba lamb bi desul lu dul 20 jours, ñu wax Fallou Ndiaye ñu ko 20 jours yi bu lamb ji amul la mooy journée Mor Kankam bi, bu amul man damay bàyyi jour lamb bi quoi. Affaire yooyu ñu toog promoteur owaatuñ, déggatuñ si dara. Waaw, mais ñun lan lañ def wala dañuy forcer pour ñu tëggañu? Après ñu ci toogaat, ñu may oowaat depuis fan yi yëpp, maa ngi dégg muy wax ni Tony dafa ragal, mais moom xamul. Barki Alxuraan ñaaram Tony ka man na tey.
Ndaa naa la de.
Bébé Gouy Gui nekk mu tey, wax ji bari na trop.
Ay champion rek la daan de.
Nekk mu tey, bis bu jëlee avance Tony dina xam ni jël na avance, na tey, parce que lamb dafa baaxoo tey quoi. Maa ngi dégg muy wax di commencé di indi ay waxi ragal, ay mbër bu lay daw.
Tàppen nga, ragal nga.
Waaw, mais loolu la mën a gis, mais ñun pare nañ pour Bébé Gouy Gui, pour ñëpp, du pour moom rek la ah. Du pour Bébé Gouy Gui, du pour moom, ñun pare nañ pour ñëpp. Bébé Gouy Gui rek taxu ñoo liggéey ah. Waaw, Bébé Gouy Gui taxu ñoo liggéey, pare nañ pour ñëpp.
Mais moom dafa bëgg bëreeg yow, parce que le combat bi yàq ñaari yoon moo ko dérangé, te ñaari boo waxee mu la da ngay daw, da ngay daw. Beneen bi wax nga ko sa biir wax, Mor Kankang bi ak Alioune Seye 2 bi mu des 20 jours, 20 jours yi da ngeen a déggut ak promoteur wala da nga xam ne après moins de 20 jours yi préparation bi day jëm?
Déggoo nañ promoteur bi, waxtaan nañ waxtaan ba moom mu pare, mu jékki-jékki ni avance bi bu ñëwul 22 heures day annulé combat bi, dootul bëre ak Tony. Ñu toog jékki-jékki promoteur bi owaatuñ, waxatuñ si dara. Ñun ñu préparé, ñun waaj pour combat bi, mais xamaa ne Yàlla moo ko bëggul. Mais Bébé Gouy Gui na teey si Tony.
Na teey si Tony.
Xamul ku muy soobu de, billaay bu xamoon ku muy soobu dina si teey.
Laaj naa ko moom, moo amul lu muy teey si yow.
Non, maanaam boo déggee, parce que démb rek maa ngi gis benn interview bu mu def.
Di
commencé di wax ni bëreetuma ak Tony, affaire yooyu day daw affaire yooyu, mais na xam ne ñun avance musul ñun. Man benn secret la ma am, musuma téye xaalisu promoteur te signé wuñu contrat. Promoteur bu ma jox avance dinaa la bëreel. Ba bis bi ma xamee, bis bu ma demee ba boo gisee sama famille, sama staff yëpp doon lànk Bébé Gouy Gui, boobu xamuñu ko. Parce que ñun kuy toog di laaj ay Ndiaye Tine, ay Pape Ndoye, ay Abou Ndiassé, ñoo gën a tàng Bébé Gouy Gui, nañ waxante dëgg rek.
Sa staff dañ doon xool Bébé Gouy Gui mooy kan.
Booba xamuñu ko, boo waxee ñu ni defuñ fi dara affaire yooyu noonu, mais nag comme que làmb coo la te gars yi ñu ngi koy coo si groupe WhatsApp beeg affaire yooyu, xam naa da ngay jël arrangé ko rek, mais teewul dañ koy daan bu soobee Yàlla.
Bu la promoteur contacté woon, pare nga pour bëre ak moom?
Tey jii buñ ma fayoon juróom ma bëre ak moom, ndax maa ko man. Billaahi buñ ma fayoon juróom ma bëre ak man. Xam nga boo waxee ñu ni waxi mbër la, mais barki Cheikh Tidiane bu ñu ma fayee ma bëre ak moom daan ko.
Bu la promoteur cessé, pare nga pour bëre?
Bëgguma sax combat bi durer 2 mois wala 3 mois.
Ouverture saison bi.
Ouverture saison bi laa bëgg. Barki Cheikh Tidiane ma daan ko te du wàcc, du yàq samay compétiteur dara. Saa bu ma waree wàcc damay wàcc. Waaw, moom mënumaa tee.
Bébé Gouy Gui, bala ñoo dugg ci mbapate, kan nga gisaat nga war ay naataango ngeen war ngeen a bëre parce que bu ma jëmal ba fi mujj jog seen nga daan, te yaakaar naa ko bëre ay 7 combat jàpp 8 combat, 8 combat 8 victoire, lamb war na laa bàyyi xel, wala boog bu la lamb bàyyi xel tamit, waaye lamb war nañ laa tàllal loxo.
Mais c'est normal parce que tey jii ñun boo xoolee ñun ñiñ moroomeel si lamb ji, Ñu fi bëgg bàyyi ku si mel ni Arafas, ay Mor Kankam. Tey saa yi boo waxee ñu ne ñooñu ñoo raw Tony, pour lan mu ñu raw Tony? Man li ma tegale si jeunesse mbër mu ndaw amul ku koy tegale huit combats huit victoire si mbër mu ndaw. Loolu moo yombatul génération bii nii, moo yombatul. Mais ñu ngi woo Qualifié 2, xam nga, ba si Pape Ndoye, Abou Ndiassé, ñoo ñëpp pour ñu bëre.
Ñooñu diis nañ de kat.
Non, ñooñu mooy làmb. Man li may wax gars yi mooy namaguñ BMW, waaw, loolu tamit ba tey Na ñëw, man pare naa pour ñëpp.
Yàgg bay am nag loo gis loolu. Tolloo palmarès presque de. Kenn déggagul mu ñëw.
Pare naa pour ñëpp. Bu ma avance léegi, bu ma ko amoon yóbbaale kër mbir, incha Allah. Pare naa pour ñëpp, waaw, pare naa.
Caata Daouda Fall, Tony Junior.
Waaw, moom it pare naa pour ñëpp.
Promoteur woo na la si wala woo ko la si? Parce que dégg naa ñu koy coow.
Woowoon nan ma si, mais à la fin si moom la yàqu, ah. Parce que toog nañ déggaat mu ni Tony arrangé wu ko, si defet la jóge woon, affaire yooyu noonu mooy bi mu jógee avant moo bëreeg Youssou Ndour. Léegi nag ñun nangul ko loolu, parce que nit ku ne yaay xool saw yoon, ah, waaw.
Kon daal Tony risque la boo jegee si defet pour nga jël ko erreur la.
Ah, moom moo xam li tax mu daw de, waaye man xaw ma de. Caatu Dóor Fall li tax mu daw xaw ma, mais promoteur bi woo na ma ni ma nee na arrangé woo ko parce que daa jóge si defet.
Léegi mu ngi si victoire de, buñ la woowaatee.
Maa ngi fi pour ñëpp, du pour Caatu Dóor Fall pour kese, pour ñëpp, pour ñëpp.
Ak kanaan nga gisaa si booy ne Tony war naa mën a bëre?
Loolu jeena pour ñëpp. Ndiaye Tine bu ma amoon avance am suba ma si laay reere tey jii.
Njaay moom day rey.
Dama leen bu ma amoon avance am si laay reere. Billahi wallahi, samay naataango ñu ngi fi kereer bu Bawol, ñoo ñëpp ay naataango la.
War a bëre, mais carrière mi ma gis muy ngemb.
Daanu si mbapat yi amul. Duñ ma Ñemew ñu ma, duñ ma jël.
Carrière mi ma gis muy ngemb.
Pare naa pour ñëpp.
Ay waay Tony, da ngay xaru waay.
Xam nga la mooy problème bi mooy gars yi mënagu ñoo xam Tony. Li tax mënagu ñoo xam Tony mooy Tony nekk na nit bu simple, nekk na nit boo xam te ne daawul wax, bariwul ay wax, jëf ji moo ëppoon. Mais instant yi moom lépp luy neexal làmb ñu ngi si, incha Allah. Pare nañ pour loolu.
Saison bi tëj na, ku nekk xam na ne mbër bu saison bi tëjee ñii la dañuy dallu, mais ñi ne ñi hivernal xaw ma hivernal lañ koy wax, dañuy gën a rey seen bopp. Est-ce que Tony mu ngi sóoraale ne déwén war na mën a bëriwaat si poids léger bi, war na mën a yéeg pour entraînement yi?
Loolu lépp ñu ngi ci suñ staff di liggéey, parce que yàgg nañoo bëre poids lourd te booba mosuñoo weesu 90 kilos, n'est-ce pas? Kon tamit lépp staff bi la rek. Tey boo gisee ñu gën a weesu poids léger bi ren sax en tant que ak almaxtum ak gars yi nga xam ne ñu si kaw pour wane ni ah saa waay buñ sañoon poids léger yi yaay ëpp loo jël affaire yooyu noonu quoi. Mais Tony waxuma la poids léger, mais poids lourd bu koy te fii amul, amul. Ñun lijjantiwuñu loolu, mais lii suñ problème mooy tey bu dañoo joxe suñ kàddu moomatuñ suñ bopp quoi. Mais lépp luñ yaakaar ci liggéey incha Allah dañ ciy nekk. Waxatuma la ak hivernal pour l'année di leen waaj lépp incha Allah. Lépp lu saison déwén bi laaj dinañ ko def incha Allah.
Saison déwén bi laaj na doole déwén. Laaj na lépp.
Lépp lu mu laaj Bu laajee Tony yéeg day yéeg.
desee raw.
Waaw, sans dépasser staff bi rek, luñ ma kii rek fa laay teg man.
Est-ce que tamit yéeg bi sans dépasser staff bi, mais yéeg bi tamit ku si war a njëkk mooy Tony, war a yokk entraînement yi, xam ne carrément instant yi xale màgg na tamit pour nga jiital sa bopp avant nga jiital ñeneen.
Benn man Yàlla suturaal na ma ba ma dalee bëre poids lourd ba tey amul benn poids lourd bu ma mos a ñàkk bu dul mbuur bi ma jëkk bëre poids lourd bi ma booy bawal génne, man ak booy bawal franc bi ñu desee demi final te lamb boobu moo gënoon diis usine doole ñëpp a ñëwoon, ay Ablaye Ndiaye ñëpp may falax di jàll, xam nga gars yi bëri ñëw. Mais li problème bi mooy ñun amuñu problème boobu, amul ku ñuy tiit ci àdduna. Bi ma ñëwee tournoi bi, bi ma ko yéegee dama woo ñi nga xam ne ñoo dirigé, ma leen da ngeen a juum, mais bu leen jël poids lourd yi rek ngeen teg leen, am na mbër yu mën a bëre poids lourd yi.
C'est normal.
Ci lamb ji neex, parce que ñun am na ñun jël ñoo xam ne mënuñ ñoo yëngal. Barki Billaay, jour bi amee dama woo diw, mën na ma jaar si turam mais jaru ko.
Yow gisoon nga sa bopp si bisu tay bi?
Mais moom Contact ak direct, moo ma ni promoteur bi moo ma indi liste affaire yooyu, moo ool ma mbër yi rek laa ci am affaire yooyu.
Contacté ko direct.
Mais man nee naa ko sama xel Tony Junior, Papa Ngane soo sox dañoo waroon dugg si biir.
Pourtant ñenn ñi ne comme nu mu defee tournoi bi, leader yi mag yi waroon naa mën a xool poids léger raw garde def ko noonu seen biir.
Mais c'est normal, bu mënul am loolu mu jël ñaari poids léger dugal leen si biir. Tony Junior, Papa Ngane dañoo ay
Poids léger yoo xamante ni dañuy jaxase mag ñi.
Déggoo Papa Ngane, rawatina Papa Ngane ak Tony dañuy déranger, ñun dañuy déranger, Yàlla moo ñu bindee loolu. Amul ku ñuy sóoraale si àdduna, dañuy déranger. Yàgg nañoo daje poids lourd bu ne fii.
Général Malika fii la woon.
Ku ne du moom rek la àll bi ñi may daje ñoo man du ma man bëgguma di tiitaroo mbër wala di daan mbër naa maa daan mbër mel ni gëmee ma ko. Samay naataango lan dëgg la, maa leen gën a féete xale, mais li war si man sama liggéey mooy dama siy nekk chaque moment ku ma Yàlla dajal booleel muy luy traditionnel muy arène di nga bëre dina xeex.
Kontaan naa si yow. Kàddu yi looy tàggatoo?
Di la bëggee lu bari, di bëggee gars yi bu baax, rawatina sama waa ji di ko ziare bu baax, parce que tamit di ñaan Yàlla, parce que lii xam nga avancement lamb la quoi. Dem ba fin saison ñu teg 6 millions pour tegal ko yenn mbëri. Tey dañuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam quoi, parce que lii mooy dundal làmb, lii mooy dundal làmb. Mais nañ sóoraale ñeneen ñi, parce que presque 20 000 licences gars ñi nga tànn 10 personnes, loolu jaaduwul, du yoon. Na sóoraale ñeneen ñi, di bëgg ñëpp bu baax, di gën a encourager promoteur bi pour bu ëllëgee mën a jàpp ñeneen ñi mën a ñëw incha Allah.
Kontaan.
Merci beaucoup.